أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi Xaaj Mansour Mbay, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay ko liggéey bu rëy bi muy def ci diine ji ak ci tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal suñu technicien bi nekk ci xarala gi, wala boog sunu aji xarala ji ne ci xarala gi, muy Chérif Cheikh Ahmed Tijani. Jaajëfal téléspectateurs yi topp Al Misbah TV. Tey nag ñu ñëw ci beneen façon. Ku ne xam na ne li wolof naan lu defu waxu li ay dim jàmbat. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xewle. Ñu ngi ci weeru gàmmu. Tey émission bi mi ngi tudd Al Burdatul Madih. Li ma ci jublu rek mooy burdu bokk guddi gu nekk, incha Allah, Al Misbah TV dina ànd ak yéen benn buntu ci buntu burdu yi, ñu jéem koo faram-fàcce sunu kem kattan ngir ñu mën tàqamti ko waat sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ngir ñu mën a yëngalaat ñi nga xam ne dañoo mel ni man ci sàggan ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, ñu yëngal cofeel yi ngir ñu yëg ne rawukaay bi mi ngi ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, buntu bu njëkk bi nekk ci burdu tey di guddi gu njëkk gi, ñu war a firi téere bii di burdu, di téere Cheikh Mouhamadul Busayri, nga xam ne mi ngi ko tuddee Alkawkabu Adduri. Loolu mooy turam dëggantaan. Siiwee na burdu nag, ñu naan Burdatul Madih, siiwee na ko. Waaye ki ko taalif, yonent daa def mu gis, moo tax moom cofeelam ci yonent dafa dëggu. Lan moo tax mu def lii? Muhammadul Busayri dafa feebar, feebar bu metti nag. Feebar bi dafa ànd ak crise, crise boo xam ne bu ko daanelee day taxalikook sagoom daanaka. Fu ne mu dem fa, fajkat bu ñu xam ci àddina ñu boole ko ak moom ngir mu fajal ko jàngoroom. Jàngoro ji tënne du wér, bés bu ne muy gën a avancé. Te moom boroom xam-xam la, bindkat la, jàngkat la, te bu sañoon fu mu toll day nekk ku wér di mën a liggéeyal lislaam liggéey bu rëy bi. Bi nga xamee ne jàngoro ji sonal na ko, faj mu nekk ñu defal ko ko, wérul. Aqlu rabbaani gane ko, xel mu yàllaaxe, xel mi tegtal ko yonent bi. Mu toog rek ne day woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir barkeelu ci moom. Yàlla def mu tàmbali ni muy woyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di feeñal cofeelam, di feeñal cofeelam, di ko bëgg, di ko jegeñlu. Mu tëdd guddi rek gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muhammadul Busayri, Cheikh Muhammadul Busayri, mi ngi tëdd feebar. Yonent sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom yu tedd yi raay ko ci yaram wi, ci bopp bi ba ci tànk yi. Mu ne xifeet jóg. Yonent yëkkati manto jox ko ci gént gi. Mu yeewu, nee na keroog lépp luy jàngoro ne woon ci yaramam keroog la wér. Moo tax nga daan dégg borom xam-xam yi naan téere bi dañ ko waroon tuddee Al Buratu. Ku mel ni Serigne Mansour borom daara ji, yal na Yàlla defal ko ngërëm fa mu tëdd tey te woyofal suuf ci kawam, daan na wax ne burdatu, buratu la waroon a tudd. Buratu mooy wér, comme yonent da koo raay rek mu wér. Mu ne loolu lañ waroon tuddee téere bi. Waaye itam am na ci décoration wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu solal ko manto ci gént, moo tax ñu koy tuddee Burdatul Madih. Bi mu yeewoo nag, yëgatul dara ci yaramam, yaram wi wér, macha Allah. Mu tàmbali nag di tagg yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, di wax cofeelam, xar boppam ñaar di wax ak boppam. Mooy bunt bu njëkk bi. Dinañ ci ñëw ba yegg bi mu woyee ba mujj gi mu gàkk.
Lu mel ni crise ba ko daan dikkal dikkal ko, mooy ba mu ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun, mu gàkk, mënatul yeggale. Xam nga woy inspiration la, day ñëw nga commencé di woy. Woykat yépp xam nañu loolu. Inspiration la bu ñëw, bu daggee da ngay pause. Yàlla def mu ñëw bu foofu mu dagg, ñu ne crise bee ko sonnal, ñi ne inspiration ba dagg na, mu yemale ko fa. Tëdd guddi gént yonent ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Mu jàpp loolu. Bi mu xëyee mu jël baat yooyu taf ko ci bi mu waxee ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun. Ci gént gi la ko yonent waxoon wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, mu dugal ko fa, peese bi jub, nekk aw woy wu complet. Ah, inspiration bi ñëwaat nag. Noonu la def ba li mu yeggale téere bi amaatul benn gag-gag ba li mu yegg. Moo tax téere bi am na barke, mag ñëpp ko daan jëfandikoo, mag ñëpp ko fonk. Tiijaan ak ku dul tiijaan, burdu ñëpp koy jëfandikoo. Kuy nitu Yàlla ku nekk xam nga burdu. Waaw, loolu nag lu mat a sante Yàlla la. Moo tax ñi ngi bëgg ci Al Misbah mu jël ko utal ko ab émission spéciale boo xam ne pour firi burdu rek la. Am na solo. Kon ñu tàmbalee ko ci sant Yàlla gi te ñëw. Mu ne alhamdulillahi munshil xalqi min adamin, thumma alsalatu ala almuxtaari fi lqidami aw fi lqadami. Alhamdu, mboolem cant yi, lillahi, ñeel na buur Yàlla. Moo gën a gàtt, doo fi nekk di teqatle ñeenti xaaji cant yi. Yàlla mi nga xam ne munshil xalqi mooy aji sos ji mbindeef yi, min adamin, ñu tukkee ci ñàkk. Summa salaatu, toppi jullik sunu boroom lënkaloo akuk sëlmalab, alal muxtaari, yàlla na nekk ci ku ñu tànn ki, fil qadami, ci njëkk. Waaw. Amin tadakkuri jiiraanin bi di salamin mazajta damaan jara min muqlatin bidami. Cheikh Mouhamadul Busayri nee na waaw, amin tadakkuri, ndax ci fàttaliku, ndax di fàttaliku jiiraanin bi di salamin, ay dëkkandoo yu nekkoon ca di salam. Di salam benn barab la bu nekk diggante Makka ak Madina. Benn place la bu nekk diggante Makka ak Madina. Place bu neex la. Su la neexoon nga ne mi ngi mel ni nga ne Ngor virage, wala benn place ci place su Ndakaaru yu neex yooyu nga xam ne nit ñi dañ fay promenade di dundal seen bakkan. Mu nekk dëkk bu naat bu rafet nag, ay soppe dong dëkkoon fa. Dëkkandoo yi mu tudd nag, ñu ngi ci tudd soppe yam fa nekkaloo nag. Jiiraanin bi di salam mooy soppe yamu nekkaloo nag ca di salam. Mu ne waaw, ndax fàttaliku soppe yooyu, dëkkandoo yooyu nekkoon ca di salam, ngeen doon dund dund bu neex, tey seen diggante dagg na, ndax fàttaliku ñooñale mazajta ti nga jaxasee damaan rongañ jaraa buy daw min muqlatin bidami, tukkee ci nagu bët, bidamin ànd ak deret. Muqla mooy nagu bët, mooy li nit di xoolee nii. Mu ne ndax fàttaliku soppe yooye ca di salam ni nga koy fàttalikoo nii, ndax moo waral tey sa rongañ yii di sotteeku ba ànd ak deret? Xam nga nit di jooy ba say bët xonq, nga continuer di jooy ba sa bët di sotti deret, rongañ yeeg deret ji di njëkkante, kooko jooyam ya metti na. Mu ne ko ndax li ngay fàttaliku soppe ya ca di salam moo waral tey deret jeeg rongañ yi jaxasoo di jóge ci sa nagu bët, ndax loolu la? Waa ji na tekk, tontuwul. Waxoon naa la ne la Hamdul Busayri dafa xaaj boppam, li ci biiram lay wax. Léegi nag mu mel ni kuy wax ak keneen, xaaj jëmmam teg benn bi di wax ak moom, naan ko lan moo la dal ba ngay jooy bay sotti deret ak rongañ, ndax fàttaliku soppe ya ne woon ci salam la? Mu ne tekki rek, ki muy waxal tontuwul. Mu continuer question yi ne ko am habbati, ndax dafa riddi, mooy dafa départ, ar riixu, ngelaw li, min tilqaai Kaazima, jógee ca wàllu Kaazima. Kaazima tamit benn place la bu nekk booru Madina. Comme ni ngay xamee ay barab yu naat yu mën a promenade, nekk ay dëkk yu fiix, dëkk yu am garab yu neex, dëkk yu am ndox, dëkk yu am meññet, dëkk yoo xam ne ña fa dëkk ci raqiya baal la ñu nekk, maanaam xel mu dal mu féex. Comme ni ko touriste yi ngay gis nii, du fu ne la ñuy dem de, dañuy taamu barab yi ñuy dem ngir mën faa dund dund bu dal bu aisé. Kaazima noonu la mel. Mu ne ko waaw, wala bokk ngelaw lay jógee Kaazima, ngelaw lu féex moo fay jógee ndax dafa naat. Mu ne ko ndax dafa am ngelaw lu riddi jógee ca booru Kaazima, di aw xur wu nekk ca booru Madina, moom moo la dugg. Wa aw mada taquyyu, Qiyu mooy ta flash, def benn flash taf, albarxu melax gi, wala melax gi def na flash fi zalma i ca lëndëm ya, min idami, ndax moom moo tax ngay mel ni ku feebar nii di jooy di tegale? Ba léegi mi ngi continuer question yi ngir waa ji mën koo tontu rongañam yi lu ko waral. Waaw, mu mel ni ba léegi tontoogul, mu continuer question yi ne ko: waaw léegi, fama li aynayk, lan moo ñeel sa ñaari bët yile? In qulta kfufa hamata, wa ma li qalbika in qulta stafiq yahimi. Xam nga mbëggeel bu dëggoo foog mu jooyloo boroom, ndax la koy jooyloo mi ngi ci kanam, dinañ ci ñëw. Kon waa ji am na lu mu bëgg te feeñul, mi ngi nëbb, waaye boo xoolee yaramam da nga yëg ni kii nekkul, dafa mel ni ko absenté wala ko am lu ko metti. Léegi nag moom bëgg naa xam li xew, mu di ko questionné, di ko laaj ne ko sax: fa maa li aynayka, lan moo ñeel sa ñaari nagu bët yile? In qulta, boo waxee, ak fufa, fegu leen ni ñuy sottee rongañ, boo ne noppi rek, hëmmataa, mu gën a dotteeku. C'est-à-dire moom waajaa ngi toog di jooy, mais boo ñëwee ne ko sa waay noppil, bàyyil sa jooy yi rek, mu gën a jooy. Mais loolu day am ci nit. Gis nga am na ñoo xam ne boo leen fekkee ñuy jooy, bàyyi leen ñu jooy. Bu dee dëj la, bàyyil mu jooy. Bu dee da doon xeex, bàyyil mu jooy. Bu dee da doon xuloo ñu xas ko, bàyyil mu jooy. Gis nga boo fa nekkee di ko dàbb dàbbal nan ko bàyyil jooy yi jaru ko, da ngay gis muy gën a foncé, di gën a jooy, ndax mi ngi commencé woon di fàtte, di génne li ci biiram. Mais tudd bi ngay tuddaat affaire bi nan ko bàyyil jooy, lii warul jooy, waxam ji da ngay beesalaat affaire bi ci nopp yi, muy gën a jooyaat. Loolu mooy fama li aynaka in qulta kfufa rek hamata, ñu dotee ko. Wa ma li qalbika, lan moo ñeel sa xol bi? In qulta stafiq, boo ne ko xiqil, maanaam bàyyil, maanaam xol bu nit di jooy, xol bi day gëlëm, xol bi day gëlëm, day ñagas, day lëndëm. Soo ne ko xiqil ak sa xol, yahimi, mu gën a gëlëm nag. Su doon jooy di accéléré, mbir ma gën a foncé wu, gën a yokk. Loolu mooy fama li qalbika in qulta kfufa, fama li qalbika in qulta stafiq. Boo ne ko xiqil rek, yahimi, xol bi gën a gëlëm, di lox, di liw. Waa ji na patt rek di ko wan ne ko dara xewul. Mu ne ko déedéet, ay yaxsabu, ndax dafa njort, asabbu, aji bëgg ji, kon mi ngi koy bëgg a weer, xam ne ne mbëggeel a waral lii. Annal xubba, nekk mbëggeel, mun katimun, lu ñu mën a nëbb la, maa bayna mun sajimin, diggante aji wal. Aji wal mooy rongañ buy daw di wàcc, minhu, ci moom, wa mudtarimi, ak aji tàkk gañ-gañi. Dañ naan diw mi ngi gañ-gañ, maanaam xol buy gañ-gañi. Ñu ne woo man de sama xol baa ngi gañ-gañi, di yëngu, di fuur, di fuddu. Nga gis rongañ yi di sotti, xol bi di gañ-gañi. Loolu mooy maa bayna munsajimin minhu wa mudtarimi. Mu ne ko waaw yow sëñ bi, nañ waxtaan, bàyyil nëbbatu bi. Ndax da nga defe ne mbëggeel, aji bëgg ji mën na koo nëbbu ci diggante ñaar yi di feeñ ci yow? Mooy benn, sa xol bii di gañ-gañi rek, ñëpp di ko yëg, ak sa rongañ yii di sotti, xel mënu faa nëbbu mbëggeel. Waxal ak man. Mu mel ni day bëgg a nangu. Mu ne ko gis nga, nañ waxante dëgg, lawlal hawa, man gëm naa ne bu dul woon bànneex, bu dul woon cofeel boog, lawlal hawa, bu dul woon cofeel, wallahi kon lam turiq, doo tuur dam an benn yi bëgg dëgg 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 laa wax. Fii samamin, dafa nekk ci tëx, anil udaali, ci yeddug wa yedd yi. Nee na nit bu mbëggeelam dëggoo, kii ñëw di ko yedd naan ko yow xam nga ne mbëggeelu dof yi ngay bëgg nii, kenn du ko bëggee, amal sago, lii mooy lan, nekkal nit, yamaleel sa bëgg-bëgg. Mu ne bu dee mbëggeel ga dëggu na, day tëx, du ko dégg, parce que aji bëgg dégg du dégg yeddeelu aji yeddeel ci mbëgg. Daan ne ko pour ma noppal la, xamal ni inni man ittahamtu, tuumaal naa, nasiha shay bi, laaye biir ak bejjaaw. Ne ko bejjaaw dafa ñëw di ma laaye biir naan ma sa mbëggeel gi ëpp na, fii adalin, ci yeddeel. Inni man ittahamtu, tuumaal naa, nasiha shayb, laaye biir ak bejjaaw, conseil bejjaaw, fii adalin, ci di ma yedd naan ma mag nga, xoolal sa bopp baa ngi weextal, xam nga dootoo xale, affaire mbëggeel yii nii war nga ko dépasser, nekkal nit, yemaleel sa bopp. Nee na ma tuumaal ko ne ko da ngaa xamul li ma xam, et encore dundoo li ma dund.
Et encore maandu wuloo yow sax, maandu woo. Boo maandu woon te xam li xew, dooma yedd mukk. Mu ne ko waaw, wa shay bu bejaaw kay abaadu moo war a gën a sori ani tuhami ci tuumaal ko fii nusxin ci laay biir, parce que bejaaw du fen. Bejaaw heure bu génnee ci mag mooy dee ngi ñëw de. Loolu la ko mag ñi daan wax, nee nañ mooy tóor tóoru ndee. Soo demee ba karaw gu weex tàll ñëw sa bopp bi nag, xamal ne sëriñ bi soreetoo pax mi de, dee ko waajal foo toll. Mu ne xam nga bejaaw mi naan ma doo xale, ku bejaaw génn ci sa bopp, loolu lu wér la. Mu ne ànd ak loolu yëpp dama koo tuumaal, fenati ko, jàllale ay laay biiram, nekk mënuma laa déglu ndax addat ka xaaliya, dépassé naa la. Su ko defee loolu daa mel ni mooy buntu bu njëkk bi, su ma juumul. Fa inna amaarati bi suui ma taazat min jahliha bi nadiri shaybi wala aad min qiral jamili qira dayfin alama bi rasi xayra muhtashimi. Non, des na. Law kuntu alamu anni ma uwaqiru katamtu sirra.